Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey da taxaw seetlu bi, yaakaar naa ne ñi Yàlla defar seeni xol te laabal ko ñépp, seeni xol sedd na. Ñi nga xam ne nag ay noon lan, ay nooni lislaam la, tey moom du nu fanaanoo, du nu yendoo mbégte. Sëriñ Mbay Mansoor ma nga xam ne moo nekk Tiwaawan, te waxkat bi nga xam ne moo doon jottali kàddoom ne Sëriñ Muntaxa manu bàyyi Tiwaawan, fekk Sëriñ Mbay Mansoor fii ci Tuubaa. Ah, jëf ji rafet na. Allahu akbar. Sëriñ Mbay Mansoor dafa yabal délégation boo xam ni ñu ko tëggee, délégation gënu koo rafet. Di xam ne délégation kuy jokk mbokk jullit la, kuy jokk seen wàll, di jokk ak diine ci mbokkam, waaye kuy jokk ak mbokkam la, waaye kuy jokk ak tariixa ak ab tariixa la yabal. Délégation ba nam ko tëggee, yaakaar naa ne délégation bu mën bu nu tëggee noonu ak mbégte mënu àndal ak kàddu yu rafet ya ak jëf ju rëy joo xamante ni, rawatina jëf moom lu mu tuuti tuuti ci kanamu Sëñ Muntaxa, moom jëf ju rëy la. Ndax moom li taxam jëfam jëf lu mu tuuti tuuti ci wetam mu rëyal ko, mooy jëf ju muy nangu da koy nangu ngir Yàlla. Rawatina jëf ji nga xam ne ki ko jëf Yàlla rek la àndal ci jëf ko, mooy Sëriñ Mbay Mansour. Koo xamante ni wax dëgg si Yàlla, ñoom ñaar ñii biñ fi toogee ba léegi ñi ngi wane ay leçon, ñi ngi wane tamit am njàngale. Njàngale moom fu ñu ko jële mooy ci seen maam yu tedd ya, mooy Alxaaji Malik Si mu baax ma ak see Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu baax mi. Lan doon dundal, Yàlla boole leen ko ci mbokk, boole leen ko ci diine, boole leen ko ñu jamono. Loola nan ko rafetaloon, seen ñaari sët yi rafetal na ko. Ne Sëriñ Mansour Sy moom Alaaji Abdou Aziz ak Sëriñ Basiiru rafetaloon, ñoom fedd leen rafetal. Ndax sax duñu laaj ne ndax gënta rafet ci ñoom ñaar ñoom ñi, ndax gënta rafet ci diggante Sëñ Muntaxa ak Sëñ Mbay Mansour. Kon loolu li muy tekk rek mooy kon rafetal gi yéesul. Bu nu mënee wax ne ndax gënta rafet ci ñoom ñaar ñii, mooy rafet ko kon yéesul ci ñoom, te loolu rek lañ doon xaar ci ñoom. Mbàkke, ñi ngi ñaan seeni fan gudd, seeni yaram wér, seen li njàngale mi Yàlla nay lumière ak làmp boo xamante ni ñépp dañ ciy niitoo, ñi ñëw ak ñi ñëwut ak ña paase woon sax dañ ciy niitu ngir di rafetal rek. Sëñ Mbay Mansour, ku nekk xam na ne Sëriñ Muntaxa dafa taxawal jumaa ji di ko yeesalaat. Mu yëg ne mook Sëñ Muntaxa ñoo bokk diine yi lislaam, ñoo bokk mbokk gi, waaye ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk yéene, Yàlla boole leen jamono. Moo tax lépp loo xamante ni sumb nañ ko Tuubaa, waa Tiwaawan ànd koog waa Tuubaa. Lépp loo xam ne sumb nañ ko Tiwaawan, waa Tuubaa ànd koog waa Tiwaawan. Te loolu lii du guléet, du tàmbali, te ñaanuñu Yàlla mu yem ci. Bu yàggul rek gis ngeen bi fi mbënd mi amee, bi fi ndox mi amee daaw jéeg, Tuubaa lu bare bare loru ci. Sëñ Mbay Mansour délégation bu mel nii la yabale dikk def ko. Délégation yi jóge Tuubaa moom di dem Tiwaawan dañuy juuyaloo sax far, dañuy juuyaloo. Yii dem ak yii dikk dañuy juuyaloo. Sëñ Muntaxa moom ku ko xam ci mbaaxam, xam ko ci mën a rafetal, xam ko ci mën a jokk ak mbokk, xam ko ci mën a def loo xamante ni lu mu def fàtte na ko, lu mu def sànni na ko ci géej gi. Yaakaar naa ne ku nekk xam na Sëriñ Muntaxa. Ba ci Li ci mujj rek, gàmmu gi rek, gis ngeen délégation yi mu yebal. Maanaam moom këri diine yépp jàpp na ne moom moo war a taxawu kër ya, lu fa nekk moom la fa nekkal, luñ fay def moom la fay, moom ko fa war a def. Te du ñun ñoo ko seere, waaye ñam koy defal ñoo ko seere. Kon sëñ Muntaxa, yal na ko sunu borom yàggal, yàggal fi sëñ Mbay Mansour. Waaye li jëf ji di rëy rëy, kàddu yi moom tamit yu ko gën a matale amul. Te sëñ Mbay Mansour mas na koo wax sëñ Muntaxa ne ko kàddu yu rafet yoo gis mu jóge Tiwaawan, mu jóge Tiwaawan, ñu wax ko, xamal ne Tiwaawan la jóge. Yu rafet yu jëm si Tuuba, xamal ne Tiwaawan la jóge. Waaye yu ñaaw yu jóge Tiwaawan jëm si, xamal ne jógewul Tiwaawan. Ka ko def da tak tuddoo Tiwaawan, wala mu taqoo Tiwaawan, wala mu làqatoo Tiwaawan, waaye jëm jógewu fa. Waaye kàddu yu rafet rek mooy jóge Tiwaawan jëm si Tuuba. Sëriñ Muntaxa, loolu jàpp naa ne ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, buy wax ci mbokk yi, gis ngeen melo yi, du mën a wax sax ndax li nekk ci xolam ak mbégte mi ak ni mu mën a teeroo gan. Sëriñ Muntaxa, li mu mën ci gan, li mu mën ci gan, kenn mënu ko ci gan. Maanaam mën a teeru gan, mën koo teral gan nga, bu fa jógee mu sàmmal ko ginnaawam, ñoŋalal ko ginnaawam. Kooku yaakaar naa ne kenn amu ko, kenn amu ko. Sëñ Muntaxa moom li mu mën ci rafetal, kenn mënu ko cee dab, kenn mënu ko cee dab. Waaw, ndax moom rafetalam, xolam day participer, làmmiñam participer, jëfam participer, yéeneem participer, te loolu di dëgg ci moom. Loolu moom dëgg-dëgg ku nekk xam na sëñ Mbay Mansour mi, ku nekk xam na ne li ko nit ñi gën a xamee sax moom, nga xam ne kenn ku doon def benn portale ci moom ba noppi te waxoo ne ak a dëggu, loolu day mel ni portale bi am na, ful na, ful na. Maanaam ak dëggoom moom ñépp a ko xamandoo. Ku nekk xam na ne jamono ji nii mu mel, nii mu bindoo, bu ko Yàlla mayoon wér, mayoon ko tal, mayoon ko kii, kon dana yëkkati kàddoom waxtu wu nekk. Ndax moom dëgg rek lay défendre, défendrul kenn lu dul dëgg. Waaw, lu ñaaw, discours am yoo xamante ni day wax ñaawteef yi am ak leen war a ànde, nin war a bennoo, lu ñaaw leen war a bàyyi ci réew mi wala bar ko bàyyi ci dëkk bi, loolu ay discours am ku ca delluwaat gis ko ca. Te ba mu koy wax, amul kenn kum ñemewul a wax dëgg moom, kum ñemewul a wax dëgg amul. Kon sëñ Muntaxa, jàpp naa ne li waa Tiwaawan def, waaye danoo xam ne ñoo bokk diine ji, ñoo bokk sëñ Tuubaa, ñoo bokk Alaaji Malik, moo tax kenn du ci xaar sa morom. Te lii li muy wane rek mooy yéen ñaar ñii ñoom suñuy jëflante, gis nga seen jëflante bi, waxuma li mu defar de ci kii, waaye li mu defar moo ëpp fuuf. Ñoom toujours li muy defar noon yi, saa buñ gisee ñaari kër yii taqalikoo di jëfle, ñoom dañuy xam ne seeni pexe sotteegul, dañuy xam ne liñ doon nas ak di ko nos mooy sotteegul. Moo tax problème bi moom fi muy réglé woo mooy fii rek. Gis nga biñ tàmbalee di ànd julli Tabaski ak julli Korite ak di ànd ci xew-xew yi diine yëpp, ci lañ gëj a am jàmm. Ndax xam na ni ñaar ñi ñoom saa bu nu àndee dugg ci mbedd, mbedd moomu ku ca duggul moom booba nga xam ne daanaka ca meneen mbedd nga nekk moom, boo ñëwul it du leen wàññi dara. Li sëñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan ne fasu naaru góor wi daw ci xàll wu rëy woowu, ci xàll wu rëy wi di ci jaabal, bu melantaan meree ne moom du ci jaare tamit, na màtt ba kanam. Loolu xale yi di wax, na màtt ba kanam, bu boobaa na màtt ba kanam. Te sëñ Muntaxa ku xam teraanga la, du fàtte mukk. Xoolal sëñ Basiiru bi mu fi jógee, sëriñ Maodo si mi jóge xayra dem jaale si ko, ba jonne tey loola fàttewu ko. Nee na moom la njëkk a xamanteel ci li ñuy wax mbokk yooyu nga xam ne ñoo nekk Tiwaawan, moom la ci njëkk a jàppale. Te 1966 ba léegi loola ku nekk xam ne 50 at yu teg nangam, waaye ba jonne tey ba ci xasida gi mu defoon ci moom, sëñ Muntaxa da koy fàttaliku. Jataay bu mu am, lu mu gàtt gàtt ak lu mu gudd gudd, dana ca tudd lool. Mooy koo xamante ni doo xam nga jëf boo ko naree fay doo ko fàtte mukk, boo ko narta fay nag nga koy fàtte. Te sëñ Muntaxa dafa bokk ci kilifa yi nga xam ne du wax ne man yeyoo naa ko, dama ko yeyoo, maa yeyoo. Lu ñu ko defal ci daraja mu ne déedéet, moom lu ñu ko defal ci daraja day delloo nit ko lu ëpp daraja jooju. Li lislaam di wax, mun la nuyoo nuyoo bu rafet, dellool bu gën a rafet. Waaye sëñ Muntaxa ku dikk di nga xam ne nuyoo bu gën a rafet lay doon. Mooy nit koo xamante ni buy joxe benn loxoom lay joxe, waaye suy nangu ñaari loxoom lay nangoo, ndax teraanga ji muy yëg, ndax yëg moom Moom bu lay jox da koy nëbbu ndànk la lay jox, waaye soo koy jox ñaari loxoom la koy nangoo ngir yëg teraanga ji nga ko defal. Kon lii daal am njàng mu rëy la. Moo tax yu mel nii ñoom mag ñi du nekk di wax, dañuy def loo xamante ni ku ko gis te nar a roy nga roy ci. Lii mooy li waa Tiwaawan war a roy, lii mooy li waa Tuubaa war a roy ci kilifa yi. Képp kuy tuddoo Sëñ Tuubaa lii nga war a roy jëfin yi, kuy tuddoo Alaaji Maalik jëfin yi nga war a roy ci Tiwaawan. Te lii mooy ñoom lin man. Ku nekk xam na ne seen ak mage ak fi nu toll, jëf joo xamante ni ku nekk xam na ne gëj na noo toog ab jataay nii de, waaye mel na ni bis bu nekk ñi ngi jokkoo. Te dégg nga Sëñ Muntaxa nee na Sëñ Bay Mansoor wax ju rafet ji muy jottali di ko jëmee ci Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nee na loolu dégg naa ko te xam naa ko, waaye fi ma ko teg mooy ab soññe rek la, daf may soññe. Te wax jooju day mel ni wax ji Sëñ Bay Mansoor moo baax. Ku am lu baax moo koy joxe, waaye ku ko amul doo ko joxe. Kon lu baax la am di ko jox ku baax, ku baax kooko di ko delloo. Ñun nag dañ cee war a jariñu lu baax loolu ñuy defante. Ñun taalibe yi dañ cee war a jariñu, di ko rafetal, di ko jokk, di ko dox. Loola mooy jëmmal mbir mi. Bu loola amee rek ñoom ñi seen xol sedd. Ñoom daray àdduna mënu leen a féewale, mënu leen a kii lu rafet. Waaye ñun ñii nga xam ne mën na lu ne mën naa xew ci ñun, ñun lii mooy sunu bind ci ñoom. Ñun buñ jëlee beneen bind ci budul bind bi, ñun wàcc nan seen jëflante. Buñ jëlee beneen yoon wu bokkut ak yoon wi, wàcc nañ seenam jàngale. Kon topp leen sax daanaka dootut amati benn njariñ ci ñun. Ñun bu fekkee mënunoo jànge ci lii, topp kilifa yi ak di leen tuddoo amul benn njariñ. Ñun daal lii ñu def moom lan war a topp di ko roy, mu doon am njàngale ci ñun. Ñu ngi ñaanal Sëñ Mbay Mansour, yàlla na ko sunu borom sàmm te yàggal ko ba jumaam ji mu naal naalaat leneen moom it. Ku nekk gis na jumaa ja dëgg-dëgg, boo xoolee seen jumaa yi ñoom ñii taari jumaa yi, ku nekk xam na ne bu ñuy wax lislaam dëgg-dëgg ci julli lañ koy wax. Julli mooy kënu lislaam. Ku mën a jël ay milliards def ko ci julli, kooku bëgg nga julli. Ku mën a def ay milliards def ko ci julli te boole woo ko wax, wallaay bëgg nga julli. Wallaay ku doon séddoo lislaam doo perte. Kon yàlla na yàlla yàggale suñu kilifa yi. Ñu ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.